Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñoo leen di siyaare yéen ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, te leen xam ne kër gii moom ak kër Cheikh Ibra Fall, jëf rek a fay yóbbu ni fu mu bëgg a dem. Kërug jëf jëf rek na leer ne lu waay jëf da nga jot. Te ñun moom ak kër Cheikh Ibra, jëf képp mooy suñu wàll. Pare amul yi wax jëf rek. Kon nag ngeen góorgóorlu jëf, buñ jëfee li jëf dina ci jot. Ñu déglu kàddu yi sax Modou sëñ bi àggale ko. Boole Serigne Bassirou Fall alxuraan ak Serigne Modou Kara Sylla, ba Serigne Modou Kara Sylla dem ci Serigne Bassirou Fall alxuraan, mu koy joxub liggéey, ñuy ànd ak moom, muy am bis booba sëñ Kara di ca dem, ñuy ànd ak moom di ca dem. Kon sëñ Modou Ibrahima Diallo, da ngaa liggéey liggéey boo xam ne lu liggéeyu gone, liggéeyu kilifa la, waaye nag Yàlla la def kilifa, doon gone teewutu doon kilifa. Kon lii nga boole Yàlla na gën a jëm kanam ci barke borom diwaan. Ñun nag nga xam ne moom ñoom waa kër sëñ Kara Sylla lan, bu fekkoon dama ne danoo walbatiku wax jaay suñu bopp jox ko waa kër sëñ Bassirou Fall alxuraan, duñ leen fay. Kon waaye noo takkaa suñu ndigg, ndax man mi ne ci waaju de xam naa ci dara, man defatuma dara ndax ñoom seen lépp ñoo koy def. Kon ñun nan takkuwaat nag, ndax ëpp lu nu danoo pas-pas rek, waaye ëpp lu nu mbooloo. Te it am na nin ko ne nin amee gone ni lan amee gone. Mag nag mën naa tàmbali liggéey waaye du ko yeggale, gone yi yeggale liggéey. Kon liggéey bi yéen gone yi na ngeen takkuwaat seen ndigg te xam ne liggéey bii liggéey du liggéey, liggéeyu mag la, waaye gone koy yeggale. Gone nag mooy liggéey, mag li man xelal, waaye doole la muy def gone koy def. Ñun nag man day saa bu ngeen jógee lu jëm ci loo xam ne lii liggéey sëñ Modou Kara Sylla la, yéen gone yi kenn ku ne dinaa taxaw ci sa kanam ànd ak yow, kenn ku ne dinaa ànd ak yow taxaw ci sa kanam te dama mën a waat bala nga ma caa man la nga xam ne Yàlla boor la. Waaw, waaye kon nan takkaa suñu ndigg nag bu baax. Ñi nga xam ne bii dañuy lebal kër gi bor, ñu leen koy jéem a fay, ndax duñ mën a fay nag, waaye mën na noo jéem a fay. Te ñun ñoo moom liggéey bi, sëriñ bi moomu ci dara, lépp suñu yëfa. Kon nan takkuwaat suñu ndigg yi bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Waxee waruma cee teg baat, wante Baye Maguette dafa am wax lu am solo muy ci waa kër sëñ Bassirou Fall Alxuraan yi. Lim ne bu dajale woon ñëpp luñ leen mën a fay, dëgg la, te li ñu leen waree fay dëgg-dëgg fayeguñ leen ko, ndax li tax fayeguñ leen ko, ñun dañoo am suñu màggal, ñoom ñëw duñu jàppale. Ñoom bu ñëwee ñun duñu am xelum ànd ak ñoom liggéey bi, dëgg du neex te wax dëgg moo gën. Dañuy jël liggéey bàyyi koog ñoom, ñu liggéey liggéey bi lépp duñ ci xool dara, boole koog jël seen alal jënd seeni café di ko tàngal, boole koog jël seen meew di ko tàngal. Lu ñu soxla ñun seen jëmi bopp bala ñoo laaj dañuy dajale seen biir, bu dee ay sàkk ak lu mu doon dem jëndi ko. Taxee nañ loolu yéen ñi di ñibbi sax mosu leen cee jot, waaye ñun ñi nekk sa waañoo ñun ñoo ci mas a jot te ñun ñoo ko xam. Kon wax dëgg gi du wàññi dara, di boole ko liggéey ko. Te saa yu wootee seen bis bee suñu wooyee jigéen ñi lu mat juróomi jigéen du fa daje, te loolu du fay. Ay gor lañu, ay Baay Faal lañ bëgg a doon, ndax moom lañ ko def suñu bopp. Kon buñ ñu gën a gore, heure bu ñu wootee suñu bis ñu teew ci jàppale ñu ko ba mu jeex. Ñoom it bu ñu wootee seen bis nan ca teew jàppale leen, donte kon mënuñu la nu man, war nañ koo man sax, ndax buñ ko jéemee man ko, ndax ay loxo koy def, ay loxo koy def, ñoom pas-pas a koy def, ñoom am nañ pas-pas, ñun ñu am nañ pas-pas. Ndax ku na ci woon tey maa la gën a bëgg Sëñ Tuubaa nga mer, ku na ci woon maa la gën a bëgg Sëñ Cheikh Ibrahima Fall nga mer. Kon nag la ñuy woote ñun nañ ko wuyoo ba ca ba ko dolli tamit. Ñun jigéen ñi maa ngi soññaat sama bopp di soññaat ñëpp ci liggéey bii. Am na ci jigéen ñoo xam ne de taxaw nañ ne 10,002 yi sase góor ñi moom la ñuy def, te li leen dese ñu matal ko bëri. Kon képp ku ko man na nga ko def, bu ne rek ay jigéen lañ, ndax bu xoolee xam ne danoo yor suñuy natt, bët bu set dinañ natt lu mat 5000, wala weer wee dinañ mat lu mat 10,000 ak nangam wala 20,000, te buñ ko teggee duñ xam fu muy dugg ci lu neexut Yàlla, ndax ay xew dong lañ koy demee, te loolu ku ne xam ne neexut Yàlla, neexul kenn, te ñu ngi koy def. Kenn ku ci am ndeyale da ngay dagg, da nga ko boo ko doon lebi sax da nga koy leb yóbbu ko, te duñ ci am benn tuyaaba, duñ ci am jërëjëf. Kon nag lii nga xam ne ci la ñuy am tuyaaba, am ci jërëjëf, mu neex suñuy borom kër, neex suñu sëriñ, nañ ci góorgóorlu bu baax. Ku man 10,002 bu ne rek jigéen 40,000 lañ ko safe, nañ taxaw ci 10,002 lépp mat, ndax ñi koy def pas-pas rek lañ am. Kon ñun tamit nañ am pas-pas ci ñoom. Maa ngi jégalu bu baax nag kàddu ndax waruma wax sax, ndax bu kilifa yi waxee maa ngi jégalu bu baax.
Xaalis su koy def Ak doole xam-xam te lépp am na fi. Ñu ngi sant bokki taalibe yi nga xam ne ba liggéey ba sosoo ba léegi ñu ngi yónnee seen addiya, boole ko ñëw na ci liggéey bi. Ñi mënut a ñëw ñu ngi yónnee seen addiya, waaye nag soññe daa mënut a ñàkk te mbir mi dafa mel ni soññe jot na fi mu toll nii, ndax bâtiment bi àgg nañ ci kuule ko bu ko teg beneen ci kaw, kon daa mel ni ñoo ngi doog a fondement. Kon nañu ñu ni addiya ji ku ñëwati la nga am bu ko téye naan damay dajale ba mat sa suba doo ko indi, bu amee 2000 indil, bu amee ñett indil, ba keroog sa suy mat. Bu ko defee liggéey ba ñu taxaw. Liggéey moom yeex gi mu ngi ci xaalis bi rek, bu matériel bi ñëwee daal moom du taxaw. Ñu ngi sant nag gone yi nga xamante ne wax dëgg Yàlla man day sant naa bu baax a baax a baax, ndax daa am lu waxoon ca Touba te mel ni loolu dégg nañ ko. Wax dëgg Yàlla boo wootee rek day ñëw ñëween woo xam ne dafa lay sax jaaxal, surtout jigéen ñi nag. Jigéen ñi moom la ñoo xam ne day mel sax ñu mën góor ñi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci taxawaay bi ngeen taxaw ci liggéey bi. Waaye nag nañ mel ni kenn ku ne ne la wóor ne boo taxawee rek bu liggéey bi yeexee yaa ko yeexal. Kon bu ñu wootee na ñëpp ñëw, te bu ñëw loo am indaale ko, ndax kat fii nii ñi fi daje tey jii bu kenn ko joxoon ab junni bu fi jógee ba teew li ma raase bâtiment mën na fay raase moom. Li des ci kaw nii ñi fi daje bu kenn ko joxoon ab junni rek day mel ni mën nañoo raase. Kon ku ñëwati boo dajale ba yow junni bu ko xeeb naan damay dajale waat leen ne ca dolli indi junni ba boo ñëwee ñu def ko ci matériel bi bu liggéey bañ a taxaw. Ñoo ngi ñaan ci barkeb Cheikh Mamadou Kara Sylla lii nga xam teg na ko suñ ko Yàlla nañ ko àggale ni ñu ko bëggee dem sedd guy. Man na daa ma leen daan wax loo xam ne nii moom dégguma ko ci kenn. Sëñ Mourou Kara Sylla laa àndal ba ci essence bii, mu ne ma boole, ma ne ko Sylla, mu ne ma day am na ñeenti taalibe yi su ma leen gisee rek damay sëgg ndax kersa maam ñu wax seen Pastef. Waaye xanaa xamul ne day man Mourou Kara Sylla mii day fa baaram rek ko ci dënn bi ne ma man Mourou Kara Sylla mii day ku ma ñaqal doo torox àdduna torox yow man xëyam. Kon nag su ñu amee sens mu dañuy ñaqloo war nañ lu ñu mën def ko ci, lu ñu mën rek wax ko ci def. Amuñ lenn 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 lu gën a farata ñun liggéeyal si Mourou Kara. Ñoo ngi jégalu ñëpp, jërë ngeen jëf.
Siyaare su bàyyi bool la waxee Jaañ Saar mi nga xam ne moo fi suñu xalifa tey wax. Kon daanaka man li may wax mooy jëme ko ci ndaw yi rek, ndax buñ seetee suñ maam yi ni ñu ànde woon ak sëñ Paat, suñ baay yi ànde ko ak sëriñ Cheikh Sylla Diwaan, ba nun ñi na am luñ ci fekk sax ba dox ci ay jéego ba xam ci lu leer loo xam ne luñ ci wax lu ne dañ ci yéene nit ñi, ndax lu baax moom du doy. Te ni ko Jaañ Saar waxee léegi, taalib bi moom li fekk demut ci kursu bàmmeel wàcc ko tub liggéeyam. Nanu xoolaat sun maam yi ni ñu ànde woon ak maama Paate, xool sun baay ni ñu ànde woon ak sëriñ Cheikh Sylla Diwaan, nu xool ñoom nañ daan doxe. Kenn ku ci nekk li nga fi wàcc ci ay doom, ay sët, ay sëtaat, buñ ko xoolee te jàpp ko dox ko, bu kenn ku ne indi woon 200 bâtiment bi dina raas. Te boo xoolee tey jii li fi daje rek mooy firnde ji, bu kenn ku ne indaale woon 200 joxtu li xibaar bi ba ñëpp dégg ko, bañ indiwaat dara niñ mën a toll. Ñu ngi di gërëm bu baax a baax nag, ndax boo xoolee mbooloo mi ni ci toll, te ku fi ñëw ku ne fi nga yendoo liggéey te it am na loo indaale. Kon loolu mooy bâtiment bi mi ngi nii, gis nañ ko, teg nañ dal bi. Bu fekkonte ne dal kii li maanaam 6 heures lay àgg, mais 2 heures fekk na lépp pare na. Mool yaa ngi nii, mool lañ liy war a tege ci kaw ba pare. Kon kenn ku fi jóge ku nekk na nga doon sa njaatigel bopp, ndax nit ñi ne fii ñëpp ñooy njaatige yi. Kenn ku nekk mën ngaa indiwaat lu mat 1000 francs, nga woo la nga jottali ko ba kooku indi lu mat 1000 francs. Liggéey Sëñ Tuubaa moom dañ ne da ngay tàmbali, waaye bul xam lu lay àggalee. Firnde ji nag moo nekk nii. Léegi nañ góorgóorluwaat te kenn ku nekk soññee sa waa kër, te booy soññee commencé ko ci sa waa kër. Waaw, nan xoolaat ni sun maam yi ànde woon ak sun bàyyi daan liggéeyal sëriñ Diiwaan, ndax benn mag mu fi nekkoon tey mën naa ne lu war a mat 100 nit wala 25 nit mën nañoo sox ko ci yow, kenn ku ne indi doonte 200. Te liggéey bi noo ko bokk, képp koo xay nii feeñ nga ci dootoo ci nëbbu ba faaw. Waaw, kon léegi man bokk taalibe yi ak ñi nekk bitim réew ñëpp ñu ngi leen di soññi ñu ñëw ci liggéey bi. Waaw, loolu daal laa amoon ci jaajëfal nag jigéen ñi, ndax ñoom it ci suba ba léegi góor ñi mënuñu leen. Waaw, kon ñu ngi siyaare ñëpp, di balu àq ñëpp, jaa ngeen jëf.
Jërëjëf borom diwaan. Man nag samay wax du ci bari, waaye daal li nga xam ne nii moom laa ciy wax, ñun ñi nga xam ne noo yaakaar kër gi, taalibe yi mën nañ fee génne ab société, ndax mbooleem lu nit di liggéey am na ci kër gi, waaye jotal gi mooy des. Su dara amatee nañ ko jotal mbooleem ku yaakaar Cheikh Modou Kara, Mu ñëw. Bu dee lu nuy móolu, ay móolkat am nañ fi, nañ leen koy wax. Móolkat bu nekk nga soññ ña nga dëkkal, sant leen ñu ànd ak yow ñëw. Bu boobaa liggéey ba dana yomb. Su dee maçon, nañ ko wax boole mu jotal ko mbooleem ku yaakaar Cheikh Modou Kara Sylla te di maçon, nga soññi koo mën a sant nga sant ko, ngeen ànd ñëw, liggéey ba dana yomb. Bu dee lu nuy gas, ay gaskat am na fi. Bu dee lu nuy daaj, ñi koy daaj am nañ fi. Waaye nag buñ nee liggéey sëñ Modou Kara Sylla daa sas, danoo sasub liggéey, ñu ne Bolle Njaay, Bolle Njaay maçon la sañ a woo. Waaye bu wooyee moolkat, moolkat yi duñu dikk, wala bu ñëwee da leen di fay. Waxtaan moom wax dëgg ca la. Lenn lu ne am nañu ko man. Bu dee wàllu feer, nañ woo ñiy takk feer ci kër gi, xajuñu ci bâtiment. Bu dee wàllu menuisier, ay menuisier li yaakaar Cheikh Modou Kara Sylla ci menuisier, xajuñu ci benn liggéey. Kon nañuy yaatal mbir mi te nuy bañ di ànd di jayante, di tàggoo, di jëwante. Loolu moo bon ci ab taalibe. Nun ñëpp kenn ku ci nekk na nga bëgg sa bopp, ni nga bëgg sa bopp na nga ni bëgg sa morom. Waaye buñ dajee fii nu jayante, buñ demee génnee fii ñu ne ah sëñ Mor Kébé kat la mu wax nangam ak nangam, waru koo wax. Ñu ne sëñ Jaañ Saar la mu wax waru koo wax. Dañuy ànd jayante, tàggoo, jëwante, loolu baaxul. Waaw, nan leen góorgóorlu te xam ne lii ku ci nëbbu doo feeñ. Barke borom diwaan. Man nag samay wax du neex, dëgg moom fu ma fekk fa la may bax. Waaye képp koo xam ne nii feeñ nga ci bâtiment bii, giñ naa ci borom diwaan si la dootoo nëbbu mukk ci àdduna. Kon na ngeen góorgóorlu te xam ne yéen taalibe yi kat am ngeen lu jafe. Cheikh Modou Kara Sylla mii giñ naa ci borom diwaan si la laa wax lu jaf ku jafe la. Kon góorgóorlu leen bu baax ci jëfe ndigal, bàyyi tere. Te rik yal na nu Yàlla ak sëñ diwaan sàmm ba sëñ bi du nu fekk ci lépp lu nuy tere, Yàlla bu nu ci sëñ Kara fekk. Barke borom diwaan, jërë ngeen jëf.
Nee di leen jot li am nuyoo bu jógee ci Serigne Modou Kara Sylla. Nee mu di koy yëkkati nag ci ndigalul Serigne Moustapha Sylla Ndiagne mi nga xam ne tey mooy kilifa jotaay bi, ndax tey jii moo fi sunu Serigne Touba Xaadimu Rasuul yaakaari jaam ñi.
Kon ñu commencé ci moom.
Nee na kon ñu ngi tàmbalee ci moom.
Jël nuyoo bi teg ko ci loxo.
Jël nuyoo bi teg ko ci loxoom.
Tegal ñu ko ci mbooleem soxna yi fi nekk.
Mu tegal ñu ko ci mbooleem soxna yi fi nekk yëpp.
Ak mbooleem taalib yi fi nekk.
Ak mbooleem taalibe yi fi nekk yëpp.
Ak mbooleem jullit yi nga xam ne ñoo fi nekk.
Ak mbooleem julliti Yàlla yi fi nekk yëpp.
Ñu ngi leen di nuyu.
Ñu ngi leen di nuyu.
Di leen sant.
Di leen sant.
Di leen gërëm.
Di leen gërëm.
Kenn ku ci nekk nag.
Nee na kenn ku ne ci.
Ñëw fii.
Ñëw fii.
Ku ci nekk.
Nee ku ne ci.
Man ne diw ak diw ak diw ak diw ak diw.
Man nañ ne diw ak diw ak diw ak diw.
Waaye daanaka du ko jar.
Waaye daanaka du ko jar.
Bu ñu yëkkatee nuyoo soppe yi.
Nee na bu ñu yëkkatee nuyoo soppe yi.
Teg ko ci loxol Baye Sëñ Lamine Diop.
Teg ko ci loxol Baye Serigne Lamine Diop.
Tegal ñu ko ci loxol waa kër Sëñ Bassirou Fall.
Mu tegal ñu ko ci loxol waa kër Sëñ Bassirou Fall Alxuraan.
Mën a àgg ci mboolem soppe yëpp.
Nee na day mën a àgg ci soppe yëpp.
Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Nee na kon ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Waa kër Sëñ Bassirou moom.
Waa kër Sëñ Bass moom.
Ak mboolem ñu mel ni ñoom.
Ak mboolem ñi mel ni ñoom ci kër gi.
Ndax daayira ñaqal Sëñ Saliou ngi fi.
Ndax daayira ñaqal Sëñ Saliou ngi fi.
Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Ak ñeneen ak ñeneen.
Ñoom ñëpp.
Nee na ñoom ñëpp.
Te di soppe.
Te di soppe.
Ñu ngi leen di sant.
Ñu ngi leen di sant.
Kàddu sëriñ bi.
Ci kàddu sëriñ bi.
Te ñu itam ñu wëlbati ko sant leen.
Te ñu it nu wëlbati ko sant leen.
Suñ cant ak bopp.
Suñ cantu bopp.
Ndax nit ki bu fekkee amoon lu lenn.
Ndax nit bu fekkee amoon lu dul lenn.
Te ñëpp bëgg ko.
Te ñëpp bëgg ko.
Da ngaa war a sant ña la ko bëgg.
Nee da ngaa war a sant ña la bëgg leen sa li nga am.
Te ñun li ñu am lenn la.
Te ñun li nu am lenn la.
Muy Sëriñ Modou Kara.
Muy Sëriñ Modou Kara Sylla.
Ndax mooy suñu buntu Sëriñ
Ndax mooy sunu bunt ci Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul yaakaari jaam ñi.
Lépp loo xam ne.
Lépp loo xam ne.
Yaakaar nañ ko ëllëg.
Yaakaar nañ ko ëllëg.
Ci Sëriñ Touba.
Ci Sëriñ Touba.
Ci loxoom yii.
Ci loxoom Sëriñ Modou Kara Sylla yu tedd yii.
Mu nekk.
Mu nekk.
Ci lañ ko yaakaar.
Ci lañ ko yaakaar ñun.
Yàlla na fi yàgg lool.
Yàlla fi yàgg ak ñun nag te wér.
Liggéey bii nga xam ne.
Nee na liggéey bii nga xam ne.
Moom la ñu sëriñ bi sant.
Moom la ñu li sëriñ bi sant.
Liggéey bu mat a jàpp.
Liggéey bu mat a jàpp la.
Kenn ku mu doon ci ñun nag.
Kenn ku mu doon ci ñun.
Li fi mat na wax sax.
Li fi matoon a wax sax.
Kilifa yi wax nañ.
Kilifa yi wax nañ ko.
Waaye kenn ku mu doon ci ñun.
Waaye kenn ku mu doon ci ñun.
Jàppal ne.
Jàppal ne.
Bâtiment bii.
Bâtiment bii.
Ndigalal sëriñ bi àggee.
Bu ndigalal sëriñ bi yàggee.
Ni mu ko bëggee.
Ni mu ko bëggee.
Jàppal ne yow yaa ko def.
Jàppal ne yow yaa ko def.
Kenn ku mu doon ci ñun itam.
Kenn ku mu doon ci ñun.
Jàppal ne.
Jàppal ne.
Bu liggéeyub sëriñ bi àggul.
Bu sëriñ bi liggéey bi àggut.
Yaa ko tee àgg.
Yaa tee liggéey bee yegg.
Ñaar yooyu doo nga fi
Ñaar yooyu na nga fi daje.
Kenn ku mu doon ci ñun nag.
Kenn ku mu doon ci ñun.
Muy ni ko sëñ Mor lime woon.
Ni ko sëñ Mor limee woon.
Ndax ñëpp lañ fiy soxla.
Ndax ñëpp lañ fiy soxla.
Bët bu set nag.
Ndax bët bu set nag.
Gis nañ nodd.
Gis nañ noddu.
Waaye ñuy julli si ñu néew.
Waaye ñuy julli si nag ñu néew lañ doon.
Kon nag.
Kon.
Liggéey bi.
Liggéey bi.
Danoo war di wuyu si
Nee danoo war di wuy si liggéey bi.
Ndax woote rek.
Ndax woote rek.
Lañu man.
Lanu man.
Mun ñoo jàpp ci loxo kenn.
Mënunoo jàpp ci loxoom kenn. Di ko indi fii ci kër gi.
Waaye nag sañ nañoo woote.
Waaye sañ nanoo woote.
Su woote jotee.
Su woote jotee.
Kon.
Kon.
Kenn ku mu doon ci ñun.
Kenn ku mu doon ci ñun.
Am nga ay soxla.
Am ngay soxla.
Yu mati soxla.
Yu mati soxla.
Waaye nag.
Waaye.
Bu fekkee da nga ànd ak nit.
Moo fekkee da nga ànd ak nit.
Diirub 40 at yu manqué.
Diirum 40 at yu manqué tuuti.
Soxlaawul loon dara.
Soxla lu lool dara.
Lu dul.
Lu dul.
Li mu doonoon.
Li mu doon noonu.
Bu demee ba soxlaal la nag.
Bu soxlaa ba soxlaal la.
Bis yi koy jox.
Bis yi nga koy jox.
War nga koo respecté nag.
War nga koo respecté.
Di ko jox.
Di ko ko jox.
Kon.
Kon.
Ñu ngi sant ñëpp.
Ñi ngi sant ñëpp.
Ci pas-pas yi.
Ci pas-pas yi.
Di gërëm ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Ci pas-pas yi.
Ci pas-pas yi.
Ndax.
Ndax.
Saa boo xam ne woote nañ.
Saa boo xamee ne woote nan.
Donte ñaar nit la itam nag.
Donte ñaar nit la itam nag.
Danañ wuyu si.
Dinañ wuy si.
Waaye nag.
Waaye nag.
Nii ñu wuyu see ci Kuule bi du liggéey képp.
Nii ñu wuy see ci kuune bi. Kuule bi du liggéey képp.
Bu doon kuule dong.
Bu doon kuulaas képp.
Liggéey bii du Ndax dañ koo fondement.
Liggéey bi du egsi fii. Ndax dañ koo fondement.
Teg ko birig.
Teg ko birig.
Ba xëy aj birig.
Ba xëy aj birig yi.
Ca am na ci ñoo xam ne.
Te am na ci ñoo xam ne.
Dañuy dégg woote bi.
Dañuy dégg woote bi.
Dañuy dënniirlu.
Dañuy dënniirlu.
Duñu wuyu si.
Duñu wuy si.
Kon nañuy wuyu si woote.
Kon nañuy wuy si woote bi.
Lii kat bu fekkee bëgg nañ koo jébbale.
Lii bu fekkee bëgg nañ koo jébbale.
Fee ak màggal.
Fii ak màggal.
Dana ci bari nag ñoo xam ne.
Dina ci bari ñoo xam ne.
Danañ bàyyi nag seen itte.
Dinañ bàyyi nag seeni yitte.
Di wuyu si woote
Di wuy si woote sëriñ bi.
Bu dee ci maçon yi.
Bu dee ci maçon yi.
Bari na échec lool.
Bari na échec lool.
Bu dee ci menee bari.
Bu dee ci menee bari.
Bari na échec lool.
Bari na échec lool.
Bu dee ci ñiy joxe Bari na échec lool.
Bu dee ci ñiy joxe addi yi. Bari na échec lool.
Te ñett yooyu nag.
Te ñett yooyu.
Mooy tax lii mën a.
Mooy doxalub liggéey, mooy àggale liggéey bi.
Bu fekkee nag.
Bu fekkee nag.
Jàpp nan ne.
Jàpp nañ ne.
War naa àgg.
War naa yegg.
Nag kenn ku ne xool ci sa bopp.
Na kenn ku ne xool ci sa bopp.
Ndax ñi ci ëpp.
Ndax ñi ci ëpp.
Am na ni soxna.
Am na ni soxna.
Am na ni doom.
Am na ni doom.
Am na ni sànce.
Am na ni sànce.
Waaye nag dañ koy wacc.
Waaye dañ koy wacc. Di wuy si.
Te kenn ku mu doon ci ñun.
Te kenn ku mu doon ci ñun.
Bëggoo sa moroom.
Bëggoo sa morom.
Gën laa bëgg sëriñ.
Gën laa bëgg sëriñ bi.
Kenn ku ci nekk ci ñun.
Kenn ku ne ci ñoom.
Boo amoon fukk ñu lay xëyal.
Boo amoon fukk yu lay xëyal.
Bis booy faatu.
Bis booy faatu.
Da nga fa bàyyi liggéeyam
Da nga fa bàyyi liggéeyam jàmbur faatu.
Boo àggalewul.
Boo àggalewul.
Te kër du tas mukk.
Te kër du tas mukk.
Ginnaaw borom.
Ginnaaw borom.
Kon lii nga xam ne.
Kon lii nga xam ne.
Mooy taaw ci ñun.
Mooy taaw ci ñun.
Alhamdulillahi alladi xalaqana ala ahsani taqwim. Alhamdulillahi alladi xalaqana min tinin wahid. Alhamdulillahi alladi taaba lana alxaqa bihumbi sayxina alxadim. Mbokk jullit yi, ginnaaw bi ñu santee sunu boroom, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sant Sayxul Xadim, ñu ngi ñaanal ki nga xam ne amuñu lu may moom, mu cee Muhammadul Kara Sylla, sunu boroom guddal aw fanam, wéral ay cëram, ba li mu yéenee liggéeyal maamam mu def ci lu kawe njort tam ànd ko taalibe yépp. Kaddu yi nag daanaka mënoon na ñàkk, ndax li ëppoon solo ci wax moo doon sant ak soññee, te li ci Baye Modou Moustapha Sylla jukki doy na sëkk, li ci mbokk yi baax yi jukki doy na sëkk. Waaye nag lu baax moom olof mooy wax ne du doy, kon dañuy sos, waaye sos moom mënatuñ ko, dañuy jokk suñuy wax ci li Baye Modou Moustapha Sylla wax, waaye duñ fi wax wax ju bees mukk. Waaye cant gi nag dama ko bëgg a tàmbalee ci Baye Modou Moustapha Sylla mi nga xam ne mooy jëwriñ. Jëlee naa liggéey bii nga xam ne moom lañ tàmbale, sëñ bi sant ñu ko ginnaaw bi mu amee suñu yaakaar, waaye lu ko jiitu ak li nekk suñ kanam bay na ci waar woo xam ne nii ku dul moom mën a ko see fekk. Waaye li teew rek mënees na see joxe misaal bu wér. Tey mboolem ku fi sant Touré wala nga sant Sàmbo wala Saaxo, bu sa biir feesee war ngaa sant Baye Modou Moustapha Sylla mi. Nag wa nam toll, mboolem ñu fi teel a ak ci gis na nag wu matu nag la, ku sukk ci bool xam nga ne nag wu matu nag nga tiim tey, masha Allah, te lépp moom moo ko def.
Te bokkut ak nag dara li mu def ci sànc bi. Ngeen bàyyi xel ne it ci kàddoom bu sànc bi demee ba agsi ba toll fii, na ngeen bàyyi xel ne du lu bokki taalibe bi joxeegul, lu lijjanti la te kenn jiituwu ko ci. Loolu nag ak soññee la, maa ngi koy wax ngiruk sant, waaye ak coññee ngi ci biir. Ndax lu toll nii ngir bañ mu tardé, ngir bëgg ñu am ndam, bu nu amee ndam mën na am moo ci gën a néewle. Taalibe yi Sëñ Kara la wax kenn duñ ko ci génne kenn, ñëpp a ci bokk yam. Kon dafa mel ni moom ñun la bëggal ndam, te bu demee ba agsi fii loxo ma ngi ci biir bu baax a baax a baax. Li mat a lijjanti mi ngi koy lijjanti, li mat a leb mi ngi koy leb, te lu mënoon a ñàkk la nag, ndax xëj ñu ci bâtiment bi. Jàpp naa ne buñ xamoon suñu warugar, xam li lu sëñ bi yéene, te jaaju ci bu baax, pësteefu ci, Yàlla xam na ne bis ba sëriñ bi wootee balaa dellu si mboolem li war a dem ci bâtiment bi dana tege fële. Waaye nag mbooloo mu toll nii buñ demee bay liggéey bâtiment boo xam ne jàpp na ne suñ asaka sax waru koo mat, ñu dem ba toll fii ñu ne am na luñ ci lijjanti, gàcce la ci ñun, te war nañ see jaaju, war nañ see bàyyi xel. Mboolem koo xam ne ni yaa ngi fii ak ku nekkul fii te bokk ci waa kër sëñ bi.
Li ngir la sëñ bi waxoon.
Masha Allah.
Barkeeloowaat li ngir la sëñ bi waxoon.
Waaw.
Waaw, moom am na lu mu waxoon.
Ba tey jeexagut, ku am looy barkeeloo mu mën a ñëw ba tey baax na, yitte woo nañ ko lool. Waaye ngir ñu xam ne Sëriñ Tuubaa am na lu mu waxoon, te booba mbooloo dafa daje ñuy siyaare ab góor gu màgget bu ñëw di buux buuxloo, mu joxoñ ko ne ko mutta ak ci fàttewuma nag wa, daal ne dama leen a bëgg a leeral sama diggante góor gii. Masha Allah, sëñ daam loo moom it wëlëree sëñ bi la, bëgg ko dong ak sopp ko moo tax mu ñëwoon doon ko siyaare ji tey te fekk ko. Mu ne dama leen a bëgg a leeral sama diggante góor gi ba ngeen xam ne ñett yi maa ci man ñëpp, muy néew fàtte ak fonk kóllëre ak bañ ko ma ñax. Mu ne ci jamono Sëñ Mor Anta Sali damaa bind ab kaamil du ko jox Sëñ Mor Anta Sali. Bi ma ñëwee jox ko mu daa waaw lii de baax na lool, waaye nag kër gi dara nekku fi. Nee na booba am na benn góor goo xam ni da daan wecc ko ay kaamil sa Saalum. Sëñ Tuubaa jël kaamil ba, njàngat mu rëy ngi ci xissa bi. Seexul Xadiim ci boppam moo bind kaamil bi doon ko yët way juram. Ak Seexul Xadiim ni mu toll mu dee sàkku tuyaaba, kan moo war a bañ a sàkku tuyaaba te bañ saa xiir? Yëmatul foofu, mu jël kaamil ba dox ak moom ba Saalum, ndax booba war waaye amutoon ngir wecc ko ci kaamil ba. Ba mu yeggee ci góor ga, góor ga ne ko kaamil bi dinaa ci man loo xam ne dana jaaxal tu tànk bu mel ne yow, ndax mën naa ci aw yëkk. Nee na góor gii doon buux buuxloo ci mbooloo mi, bi mu xoolee Seexul Xadiim ne ko li la ci jaaxal day muy yóbbu gi, bu fekkee loolu dong na man bu ngeen juboo mën naa la ko yóbbul ba Mbàkke Bawol. Mu ne ko waaw. Nee na keroog ba nga xamee ne jël na nag wi di ko jiital di dem, dafa dox ab diir wala jéego yu gàtt, dellu si waat ñëw ci Seexul Xadiim ne ko day lii ma la yóbbul day ngir Yàlla doo nga tax, waaye nag bëgg naa nga defal ma ci ñett, muy gudd fan ak barke ak dee dem àjjana. Te nee na booba Seexul Xadiim nee na booba man góor gi xamul kumu, xamul man kan laa, nga xam ne kon suñu borom moo ko wan rek, waaye xamutoon sax ne kii mooy Sëñ Tuubaa. Nee na bi góor gu jógee foofu jiital nag wi jëm Mbàkke Bawol, keroog la Sëriñ Tuubaa gëj a teg bët góor gi, ba bi mu nekkee magum jëmm ba màgget ñëw di buux buuxloo te Sëñ Tuubaa fàttewu ko. Kon néew fàtte moom néew fàtte Sëñ Tuubaa ci man ku mu ne ko ana ya sa des yama la waxoon? Mu ne ko waaw maa ngi nii de, xam na ne gudd naa fan lool, bari naa yi barke lool, beneen bi ci desit maa ngi koy yaakaar. Mu ne lay doon rek. Dafa am jëmm joo xam ne moom xam naa gënalu ko sax, waaye tudd gi dama bëgg ñu yokk ko ko ak ñaan. Am na ñu mel ni ñoom nag, wala sax ñu ko raw, ñoo xam ne bu ñemee loolu ñoom ñoo ko teete. Waaye bu ma tuddee sëñ Modou Konté mii, sëñ Ibrahima Diallo, mën naa yóbbaale mboolem ñi ma bëgg wax foofu. Ba sànc bi tàmbalee ba léegi, saa yu xëy amee xëy si na, te léeg-léeg sax ñu xëy si te xëy amul, xaw ma dégg na looloom déet. Léeg-léeg it nag ñu xëy si xëy mu metti lool. Waaye ki ma bëgg a sant kenn rek la, muy sëñ Mor Thiam mi. Gënalu ko, waaye Yàlla xam ne ne jàmbaar la, te mbooleem ku nekk ci jataay bi xam nga ne jàmbaar la. Ñi mu àndal liggéey bi yëpp it xam nañ jàmbaar la. Du woŋ, du ñàkk xëy si, Yàlla xam na ko. Gënalu ko de, waaye aw ko mbooleem kum tolloo jamono li nga war a jàngate ci kàddu yi dañ bëgg nga jàngate ko ci mooy nga jéem a mel ni moom rek. Amul nag jenn jëf du ñuy jël di ko faye keneen koo xam ne jëfu ko mun na ne.
Mboolem ñi fi nekk yi seen yitte leen am, ami soxna, ami doom, ami yitte. Yitte moom bu demee ba yegg ci gone gi ma ci tàngal nga xam ne juróom sax gone ñaanatu ko, 20 leen ñaar jëm kam jëm kaw. Kon nag wax dëgg Yàlla ki lépp war moom léppam dana yokk. Kon bàyyi dara def dara képp fi mën a am. Damay wax ne sëñ Abdul Xuduus bi fi sëñ Cheikh si la diwaan doogu jóge, dégg naa miraas ma dafa yeex lool, saa yoon ko jàppee fomm ko. Ba benn bis mu ne nan jàpp miraas bin miraasee ba noppi mu ne ndax xam ngeen lu ma si jublu? Ñu ne ko déedéet. Mu ne li ma si jublu Cheikh si la diwaan dama doon leb alal ju bari ngir bu ma déggee ne sëñ Cheikh am na bor rek ma fay ko ci, ndax jàpp naa ne lim doon indi si man moom ak i taalibe mënuñu ko liggéey. Kooku lu mu mas a am jox na ko sëriñam. Te dégg nañ ci sëñ Abdou Khoudous mu wax ne karaade yi fii la fi bàyyam yemoon, lii la moo ko ci dolli. Kon karaa yi def na de, ku topp ci ginnaaw nu mu war a def. Inna li kulli ummatin fitna wa fitnatu ummil maal. Nee na mboolem xeet yi nga xam ne ñoo ñëw jamono yëpp, xeet wu ci ne am na ab natt, waaye xeetu Muhammad moom seenu natt mooy alal ak ci wuta. Ah kay, mboolem li ñuy denc di ko korkoral di ko sakkanal. Sëñ Cheikh Ngounda Fall dafa mas a am ku koy laaj, journaliste di ko laaj ne ko damaa bëggoon a xam li ngeen di def ci Serigne Touba fu ngeen koy jëlee? Mu ne ko xanaa fi ñu koy def. Am murid bu bëggee am lu ne gàññ la tey Ibra Fall waxoon da nga koy def, ku dul nuqi du ñoox, na ni nuqi ndax ñuy ñoox. Te Sëñ Touba moo waxoon ne addiya day fekk fa dara nekkul mu def fa dara, fekk fa dara nekk mu barkeel ko. Te yëmu doon foofu de, nee na àdduna addiya maam day texel ab murid, day yokk am maqaamaam, day tax bu duggee ci bàmmeelam bàmmeelam yaatu te leer, day tax it nit ñi sopp la. Waaye yii ku ko bëggul jërul weexlu ci dara. Addiya ji maanaam li gën a gaaw nga xam ne bu fekkee nit ki bëgg na yii ma wax mooy addiya. Lii ñu sëñ bi woon nag wax dëgg Yàlla war nañ ci góorgóorlu. Waaw, leneen la nga xam ne ñor na ma nag ma bëgg see dolli muy rikk waay lii ñu xëy see te baay dafa wax na ko ci biir wax, dama koy leeral rek. Waaye saa yu wootee na ni xëy see noonu, waaye saa yu wootee na ni xëy see nii. Xëyum tey ni kat am na solo lool, neex na lool, te am na dañu mbuuñaa, ndax mboolem nit ñëw am na ñu tegoo loxo nga xam ne bis ni bisub tey bii moom bàyyi nañ fi doon mën a xëy suba. Bu doon saa yu wootee ñu def nii nag, te ku nekk la nga yor nga indaale ko. Waxuma nag ñu ne ku nekk la nga yor nga indaale ko, amoo sax baat nga jaayante ba ñëw xalaat jaayante nga ne du ma dem, ginnaaw bu ne demee sama morom yëpp yi joxe, du ma joxe du ma dem. Déedéet, ñun ñu toog fii kenn xamul ku fi joxe ak ku joxewul. Ñun ñi nga xam ne ñoom la ñu leen ko doon teg suñu loxo yi xamewul ñu joxe ak ñu joxewul. Li ma jubloo wax muy ñëpp lañ boole yemal, ñëpp lañ yemal. Kon bu demee nan jaay, bu yalwaani waree nan ko def, bu jaay nangam waree nan ko def. Sëñ Cheikh si la diwaan kat Baye Mor doon na si nett li xissa ba xam ne doon ñemewuñ saa jaar nan nam jaare woon sa digg ba. Lu am solo la lu mën di dégg la. Nee na dafa am jëmm joo xam ne sëñ Cheikh dafa jaar di laaj ndogu, mu ne ko moom de yorul dara. Sëñ Cheikh dem ba sa beneen dëkk ba takkal ko fa soxna, bu mu fa dëppaatee jaar fa ne ko ah sa doom bay diw ji de fasal na la ko. Mu ne ko ah loolu de moom kon dem fa jot na, daal di jaay aw wajanam jox ci Cheikh na ko yëpp. Sëñ Cheikh teqi te la nga xam ne moom la ko doon laaj, la ca des mu delloo ko ko ne ko nangam taan. Waaw, la ca bàyyi woon rek ne moom du ko ñemee. Waaw, maanaam jigéen jëru la addiyee, jëralu la jox jaay sa wajan, jigéen di la ko jaral. Doonte ñun nekk defuñu ko ci jigéen it, ci suñ bopp lañ koy def wala ci jigéen xëy na, waaye dara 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 gënut a ñaaw loolu. Waaw, leneen li may tëjee mooy waa kër Cheikh Mouhamadou Bachir Fall alquran daanaka matu ko woon sax, ndax ñoom kat xam nañ ne seen bopp la ñu liggéeyal. Ñun kay ñoo war di roy, ak bu nu nit defalee lu baax lan lañ ca war a royee, lan lañ ca war a jàngate. Képp ku la dàq ñaq